Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gi boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or. Soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu, bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp bu baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko, mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee, jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara. Lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi, bu neexee Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi joxe fas gi.
Wuyaay nen do coono ah koto yooyu la de. Kontaan continuer focus boko jolle ci fair play ku corrigé yaa xam mbaa ñu ñaf lay kuur am ngeen jàmm barke yow mal xuloo jël basar. Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji plus précisément ginnaaw yow mal xuloo jël basar. Ay waay ndaw Samba. Ah neen de coono am ngeen jàmm. Naka suba si, naka seen dugub daa mbaa mi ngi dalax, naka dajji dajji campagne. Ah sapeur pompier bul sori de, ndax man réew mi nii ma ko gisee non, réew mi nii ma ko gisee non, sans caaxaan man lii jaaxal na ma. Neen de coono ah te alkaati yi jamono ji dañoo jàpp te luñu kenn, alkaati yi dañoo noon joye prudent de, soyez prudent chers compatriotes, ku corrigé yaa xam. Soyez prudent de, soyez prudent chers compatriotes ci fair play am ngeen jàmm. Ah cukkeel yi xibaar yi tey xanaa journée de la prison la. Xibaar yi tey xaaj bi kaso la. Yàlla na ma Yàlla musal ci xibaar. Ay duma ko laal, ma ne ko yi xibaar Yàlla na ma ci Yàlla musal. Attachez vos ceintures immédiatement. Dañ koy doore ci le père de la nation Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ko sopp loxo ca kaw nga siisu ñu ñuus la ci parti au pouvoir. Ren nag coono ñu ni Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey ma ngay mbiic war mbiic diggante Turquie ak Arabie Saoudite. Tey nag laa leen di wax Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye la nga xam ni moom la doon dox Arabie Saoudite. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa mujj buruxlu nag jaare fa aji. Ay waay waaw, Baye Bassirou da koo defaale kii rek, daa dem Arabie Saoudite daa di mbiic waraa mbiic daa di ziare ji le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, ku ko sopp loxo ca kaw. Attachez vos ceintures de ma wax la ren ret roon xasum new non mbaam moo ko xoojal mu jóg, waaye ay sóob la de, ay sóob la de. Barthélémy Dias dëkk na ko naan dafa tey xol bi day fuur. Neen ak coono am ngeen jàmma. Ñu ni Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ko yóbbu Arabie Saoudite bokk na ci benn, maanaam ma ngay waxtaan ak di ñaax buuru Arabie Saoudite ba naan ko mbayum Sénégal bi, maanaam yéyum gerte, kemb, carotte ak ñoom seen supame ak nawe, mbay mi góorgóorlu ci. Baye président wala Baye roi ou royaume de la Arabie Saoudite, aidez-nous à développer dans la vie paysage, parce que nous sommes des paysans, nous étions au fond de l'Afrique, il y a des jaloux de non couleur, mais monsieur le bourg de Arabie Saoudite, écoutez-moi attentivement. Moi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, ku ko bañ ak ku ko nangu moom la, moom la Baye Sonko tabbo ci fair play, Yàlla tàccu ñu confirmé ñoo ko wote ji, ñu ngi nii benn ngi nii ñoo ko wote. Voilà, nee na ko bàyyi buuru Maroc, loo mën a def rek ba jàppale ñu ci mbayum Sénégal dinañ jël. Bëgg nañ mbay ñu moderniser ko, ñun dañoo dem ba bëgg xamaanaam mbay daal bëgg nañ koo defar ci mim réew. Mbaye loxo ci boppam, maanaam bay loxo, bay loxo la fi Baye Bassirou bëgg a jël, maanaam tool yi daal ci gàttal, incha Allahu rabbi d'ici quelque temps baykat yëpp ay conducteur la ñuy doon, seeni tracteur la ñuy yor dugg ci biir tool yi di ko gérer ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Bokk na ci yenn yi nga xam ni moom la Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye di waxtaan ak buuru Arabie Saoudite ba, waaye daa buruxlu, daa di mbiic waraa mbiic ziyaare di le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Attachez vos ceintures de mu des journée nationale de la audience ci fair play, ku corrigé yaa xam. Am ngeen jàmba. Baye Bougane Gueye Dany tey lañ koy àttee foofee ca diwaanu Tamba. Ana woon ñu dañuy dem, dem nañu neen dek cooro ma ne ñi ne woon dañuy dem, dem nañu. Waa tey jii lañ koy àttee. Waaw, ay mbokkam takku jóg, waa këram taala ñu añ, ña ngay bog a jolle di curux curuxi, ña ngay layam layami def rang bu gudd nag, les petits devant, les grands derrière, chacun derrière son quelqu'un. Ay waay Tamba, ah te ma gën a métti ci Tamba yooye fa ne ay gan la ñuy bañ. Naa def coono am nga jàmm te tàng na.
Li gën a fës nag ci cuukeli xibaar yi, ñu ne kii di Bougane Gueye Dany, l'offenseur de chef de l'État, l'offenseur de la population, l'offenseur de toutes les alkaati du Sénégal. Repos les alkaati ci fair play. Ñii ñi ngi naan Bougane Gueye Dany dañ koo war a bàyyi mu ñibbi këram. Ñii ñi ngi naan Bougane Gueye Dany pet pet sax xeeb nañ ko ci moom, dañ ko war a tëj ci kaso bi ba ci kanam. Lu ngeen wax yéen? Daajal leen ma ko ci commentaire yi ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Am ngeen jàmm. Ma ne journée nationale de la casserole, attachez vos ceintures. Baye Ahmed Ndoye defeere nañ ko ci fair play ba defeere waale beneen policier boo xam ne nee na ñooy yaay moo ko doon defaral ay këyit. Non, Ahmed Ndoye am na barke defeere nag, yow barke defeere nga am. Nee nañu lundi la ñuy àtte Ahmed Ndoye, yal nañu renvoyé audience bi. Am nga jàmm. Baye Amadou Ba alliance Tiken Jah Fakoly, am nga jàmm mbaa kenn yebu la? Naka dajji da waaye looy jooy yow? Amadou Ba am nga jàmm, looy jooy? Baye Amadou Ba nee na wuyaay wuyaay booyooy wuy sama ndey, am ngeen jàmm. Kaay leen ngeen dimbali ma ngir Yàlla, ndax élection présidentielle yi jàll 2024, sénégalais yi da ngeen a juum, waaye maa ngi leen di sàkku ngir Yàlla ak yonent bi ci fair play, maa leen ko ñaan, fexe leen ba élection législative yi bu leen juum, dajji dajji leen, talax-laxi layi layi, may ma majorité ci fair play, ma talax-laxi biir Assemblée nationale. Bu leen ko may de, li sunu liggéey la yàq sunu ñun dinañ gën a juum. Nan juumaat gars yi, neen juumaat, neen juumaat, barke yow mal xam neen juumaat. Baye Amadou Ba nee dañoo juum ci élection présidentielle yi, kon def fexe leen ba bu leen juum, na ngeen ma may majorité. Gars yi, association des jeunes juumeurs du Sénégal, nan juum de, ñun juum rek lañ noo grave, dañuy juum, dinañ juumaat ci wa zaahiran ak wa baati. Man yow amooy tànk mënoo dox, duñ la woteel ngay jayi jayi biir Assemblée nationale di lebb lebbal, duñ ko nangu ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Baye Abbas Fall yee ci yàbbi ni xaw ma ku ragal kaso ak gem bi, waaye du man, man la gonek Ndakaaru gi, barke yow mal xuloo jël basar, borom fukki penc ak ñaar yi, ku ne di ko xëccoog moom nag. Ñii ñi ngi naan ñooy borom Ndakaaru. Baye Abbas Fall ni tekk na cere jun fàttee laalo. Nee na man Abbas Fall, buñ ma tuddee tudd saaw sant, xel yépp dem ci amal farseyel Njaay biram ñëbee ca ngaay, góor dëgg bàyyi Lalla Fall. Man la Abbas Fall, may borom Dakar. Du saay wax de, ragaluma yoon. Amul benn doomu aadama boo xam ne man Abbas Fall mas na maa convoqué ci yoon may lebb lebbal. Man rek maay ki nga xamante ne maay am audience jiitu procureur biir salle d'audience. Ku corrigé yaa xam. Am ngeen jàmm. Xëri la setub Kocc Barma bi, attachez vos ceintures de. Baye Macky Sall, ancien père de la nation du Sénégal, moom mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla CP nga koy wër. Voilà, Baye Macky Sall bi ñu yee yàbbi ni ko yow Macky du yaani woon da ngay ñëw participer ci élection législative yii, dañ leen tëj leen seen gémmiñ, bari ngeen wax trop, ay waxkat ngeen, lu ngeen gis wax ko. Sama appel WhatsApp yi sax maa ngi koy maa ngi dégg yéen a ngi ciy wax. Ba pare offensement de la population la Baye Macky Sall burux lu defaale. Nee na yéen population bi da ngeen a yeewul rek, waaye campagne en ligne ba mu xewee yàgg na. Kon nag campagne en ligne, barke yow mal xuloo jël basar, am ngeen jàmma. Baye Macky Sall sénégalais nee na patriote da ngeen a ŋaamu. Baye Macky Sall da ngeen a ŋaamu, waaw, ndax ñëw Macky Sall Sénégal nee na du ordre du jour. Te alors que Baye Abdou Mbow, barke yow mal xiyam, ak Baye Farba Ngom ak waa APR ci boppam ñoo fi yoon yàbbi ni Baye Macky Sall gisuma lu koy tee ñëw ci campagne. Barke yow mal xuloo jël basar, Baye Macky Sall a transformé la campagne en ligne, jënd connexion bu doy toog di dajji dajji. Ma ne ko génnewula ci ku corrigé yaa xam mbaa ñu ñaf lay kuur. Am nga jàmm. Ana ñu ne woon Macky Sall day ñëw, bàyyi na, nee na ñëwatul ci fair play. Ku corrigé yaa xam, ndax sama ñëw Sénégal du ordre du jour. Yéen a ko fi defoon ordre du jour, na nga def ak coono. Yéen a ko fi defoon ordre du jour. Am ngeen jàmm. Ah, lamb ji fi amoon daaw daal, verdict ba la ñuy xaar ba tey, mbaa kenn yabu leen. Baye Sonko, l'homme de la situation, l'homme qui n'a jamais perdu sa valeur depuis sa naissance. Non, presse yi dañoo far léegi, non ñii dañoo far. Xool ni ñu taggee Baye Sonko yow. Man kay ma déggee muy tagg Baye Abbas Fall naan ko Amar Fall Seer Njaay Biram Njëbe ca Ngaay, góor dëgg bàyyi lalla laa ni kii laa ni presse bii dañoo far, ñii dañoo far. Ah, ko bindi li yow waaye bu leen ma envoyé lii waay. Ah, la presse est indépendante. Nee na ak coono, man bëgguma yi, man faruma fenn. Loterie Congo la seulement. Dama bëgg Baye Sonko nag, je l'aime, je l'aimais Baye Sonko comme poisson t'aime l'eau dans l'eau. Ku corrigé yaa xam mbaa ñu ñaf lay kuur. Am ngeen jàmm. Xëri la setub Kocc Barma bi encore une fois, barke yow mal xuloo jël basar. Baye Sonko talax-laxi na dajji dajji layi layi ci fair play ba pare naan leen ku corrigé yaa xam. Am ngeen jàmm. Baye Sonko ba mu ne dagaj biir Fatick, Nan ko teeroo jéggi na dayo. Barke yomal xuloo jël basar. Maanaam drone naaw na 8790 000 attitude ci kaw te mënta jël cadre mbooloo mi. Xanaa kon mbooloo maa bari. Am ngeen jàmm. Baye Sonko ba mu ci yee yàbbi nee na jafe-jafe yi ngeen dund yéen waa Fatick, j'ai touché ci fair play ku corrigé yaa xam. Li ma gën a neex nag après élection législative yi, xorom sii nga xam ne moo dëgg Yàlla, maanaam Fatick a bëri xorom ba waa dëkk ba dañoo xorom. Ku corrigé yaa xam. Waaw, waa Fatick dañoo xorom, mi ngi nii. Ñoom bañ na bu ñu demee hôpital li ñu leen di ko wax mooy wàññi leen xorom. Baye Sonko nee na leen seen xorom su bari sii naa ci wut pexe. Incha Allahu rabbi, après les élections législatives dinaa leen tabax usine xorom. Barke yow mal xuloo jël basar. Ay waaye ndaw Sàmba neex na ba noppi de. Am ngeen jàmma. Ay waay lii, ay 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 Baye Sonko naa rek coono ndànk nag ci fair play. Kii kan la? Moom waaye information baare, information baare. Baye Abdou Mbow nee na coowal 1000 milliards ci réew mi nan ko ba te xam ni waxi politicien képp la. Ma ne ko boo ci amee juróom mën ngaa fay, sinon ci ŋaam ngay fanaan. Am nga jàmm. Baye Barthélémy Dias ma ngay guuxi lexam, ma ngay guuxi lexam di mer di siisu, waa di siisu kay. Am ngeen jàmm. Non moom day siisu rek instant bii. Dóore la dige woon te dóoreetul. Alkaati bàyyi na dóor yow nen ak coono. Alkaati bàyyi na dóor, moom léegi day mer rek. Di ngeen dee rek. Am ngeen jàmm. Wuy sama ndey ii ii ii. Ñu ni Richard Toll hôpital ba fa nekk ñu tuddee ko hôpital principal bu Richard Toll, ku corrigé yaa xam. Waaw, ñu ni dañ ko baraake bëccëgu ndara kàmm. Noo dun ay ñii sage-femme lañ bëggoon, ñii dañoo bëgg a violer sage-femme yi de. Waaw, hôpital boo ko baraakee loo fay wut? Ma ne nee dëgg coono. Ma ne ko jàpp hôpital moom boo ko baraakee loo fay wut? Élection yi tàmbaleeti na nag, ngeen di dajji dajji di sacrifice ci fair play. Non réew mi lëfa ngi fi. Man ba ma dalee gis kuy cambriolé ba tey musuma gis kuy cambriolé hôpital. Boo cambriolé hôpital xanaa ay malade ngay sàcc. Lëfa ngi ci. Bàyyi procureur ubbil enquête, poursuivre enquête. Non ñi bu leen seetaan leen violé suñu sage-femme yi de. Am ngeen jàmm. Ah man sàcc bu ne gis naa ko, mais sàcc wax dëgg Yàlla cambriolé hôpital naa de ak coono. Ah sàcc bi yow amoo valeur dara nag. Naa de ak coono, yow sàcc bu ñàkk valeur nga, sàcc bu réew nga. Mbaa kenn yebu leen. Ok, kontaan continuer focus bogo jolle la science élevée. Wax dëgg Yàlla fan yii maa ngi dajj dajj Baye Sonko ji. Man nag wax dëgg Yàlla topp ma Baye Sonko, nee naa ko wax dëgg Yàlla élection législative yi moom wax dëgg Yàlla lakkum yoom kum wala yee yoon ku ne na jël sa yoonu bopp. Maa ngi ci zone de Niayes bi ànd ak Baye Ousmane Ciss, le coordonnateur Pastef de Mboro. Ñuy def délégation bu mag nag ci fair play ku corrigé yaa xam, ànd ak le directeur de campagne monsieur Youssou Kébé. Barke yowmal xuloo jël basar. Am ngeen jàmm. Voilà, hier soir, vraiment, on a fait la patrouille de porte à porte pour sensibiliser la population parce que la commune de Darou Khoudoss ou département de Tivaouane est très yaa ci fair play. Avant campagne yi tàmbali laa commencé woon porte à porte ba tey pareeguma, mais c'est pas mal. Focusons-nous, il me reste seulement 9 villages ci fair play. Dinaa ko gérer ci Wasaaren ak wa Batiman soo ko takk jóg nag, les petits devant, les grands derrière, incha Allahu rabbi. Focusons-nous encore une fois. Lii la seet gi génne. Lu fi waaye def lu dul focus yaa ngi dóor sa loxo ci ëkk. Lu fi waaye def lu dul xëpp carte yi Baye Sonko yaa ngi dóor sa loxo ci ëkk ci fair play. Waa léegi li gën a gaaw sax woteel Baye Sonko mbaa ma ñuus leen. Waa APR nañ la coono. Yal nañ dem ba jour élection rek seen bët yi mitti ngeen di jaawale carte yi di ci dugal Baye Sonko ci fair play ku corrigé yaa xam. Ay waaye ndaw Samba Baye Abdou Mbow jour élection yal na nga pitim jël Baye Sonko ni ko dagat ci kees gi ci fair play. Am nga jàmm. Baye Bougane nee na ñu bàyyi ko ndax Baye Sonko la bëgg a woteel ci élection législative yi. Am ngeen jàmm. Détachez vos ceintures de la science est levée. Bye bye.
Te dënn bi di mel ni moteur camion.